Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu. Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo. Yàlla nu sàkk te moo nu moom.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Ñu xam ne wépp xeet wala mépp mbooloo, seeni mbir du mën a sax, du mën a jub, lu dul am ñu am njiit loo xam ne njiit lu tegu ci yoon la, njiit luy doxal ak maanute la, di tasaare dëgg, di taxawu xeet wi ci sàmm seen diine ak sàmm seen mbiri àdduna. Du gënal boppam ak ay jege ñaaleem ak ay ñoñam ci kaw xeet wi mu jiite, waaye fu mu toll dafay dàkk ak maandu ci mboolem ay doxalinam kem kattanam. Du jël itam ay nit yoo xam ne ñoo koy jege, muy ànd ak ñoom di liggéey, te ñooñu nekkuñu nit ñu baax. Muy segg bu baax ñi muy jël ñi koy jege, muy diisoog ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañu, ay boroomi xereñ lañu ca fànn ya ñu nekk, ci lépp loo xam ne lu xew ci xeet wi la, mu ciy diisoog ñoom. Su ko defee mbirum doxalinam dana jub, ña mu jiite danañ ko sopp te dañ ko ñaanal. Yërëmante dana bari ci biir mbooloo mi, diggante ñi jiite ak ñi ñu jiite. Bokk na ci màndarga yi tëraliini sharia, màndaxe goo xam ne day am ci diggante ñi jiite ak ñi ñu jiite. Loolu tëraliinu sharia la woo xam ne wu jub la. Bi mu waralee ci ki nga xam ne moo jiite ay war-war yu bari, teewul itam nag am na ay àq yoo xam ne jox na ko ko ci ñi nga xam ne ñoom la jiite. Waaye itam sharia waralee ci xeet wi ñu war a topp ñi leen jiite ci lu dul ak mooy Yàlla, waaye ñoom itam waralal na leen nag ay àq yoo xam ne itam ñi leen jiite ameel nañ leen ko. Loolu liñ ciy tegtaloo mooy wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te danañ ko laaj la mu doon sàmm. Njiit li ab sàmm la, danañ ko laaj li mu doon sàmm. Su fekkente ne benn manki manki am na ci diggante boobu war a am ki jiite ak ñi mu jiite, kenn ku nekk di seet ay njariñi boppam, fàtte ay war-waram, bu boobaa ay xew-xew ak i coono dana xew ci biir xeet bi. Bokk na ci sabab yi waral ay yëngutu yuy am ak i fitna yoo xam ne tasaaroo na lool ci àdduna bi. Li koy waral rek mooy loo xam ne kenn ku nekk boppam rek la gis, njëriñul boppam rek la bëgg, doonte day xañ ñeneen seeni àq, bañ a taxaw ci li ko war njëkk muy seet li nga xam ne moom lañ ko warloo. Loolu dana feeñ su fekkente ne ki jiite dafa xoole ñi mu jiite xoolub jàpp ne moo leen féete kaw, jàpp ne moom li muy def doy na sëkk, nit ñi ñoo ko santul wala ñoo ko gisut wala ñoo muñut. Ña mu jiite yi ñoom itam xool ko xoolub xeebeel, xoolub doyadal, jàpp ne ñi jiite dañoo gàttañ lu lool ci li leen war, dañoo sànq xeet wi, dañoo tasaare alal ji. Loola bu boobaa ay fitna ki coono rek lay jóg. Bokk na ci lii dindi nag sabab yi waral xëccoo boobu diggante ñi jiite ak ñu ñu jiite, kenn ku nekk xër ci joxe li la war, moo xam ki jiite la wala ñi ñu jiite, njëkk ngay seet wala ngay laaj liñ la warloo. Ki nga xam ne moo jiite wala ñi jiite am nañu ay àq ci ñi ñu jiite. La ca jiitu mooy ñu déggal leen li feek ñi ngi jaar ci yoon, li feek ñi ngi doxal lu jaadu. Suñu Borom tabaraka wa taala déggal na, digle na ñu digle ñuy déggal ñi nga xam ne ñoo jiitu. Suñu Borom digle na ñuy déggal ñi nga xam ne ñoo jiite. Borom bi ne: yaa ayuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla, Topp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, topp itam ñi leen jiite. Ñoom nag amuñu seenu topp bopp, seenu topp mi ngi nekk ci biir woote gi ñuy woote ci topp suñu borom tabaraka wa taala ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir topp googu ci liñ leen di topp. Sayxul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah ne aaya bii day wàcc na ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jiite. War na ci ñoom ñuy topp ñi leen jiite li feeg dégle wuñu ak mooy Yàlla. Buñ déglee ak mooy Yàlla nag, kenn du leen ca topp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dégg ak topp day àq la ci bépp jullit, moo xam la ñu digle sopp na ko wala sopp ko, lu ko neex la wala lu ko neexul la, waaye muy dëgg. Li feeg digaluñ ko ak mooy, buñ ko digalee ak mooy nag, topp waratu ko, dégg waratu ko. Ñaareel ba ci liñ leen war lool mooy di sàmm nag barab wàccuwaay bi ñu am ci jiite gi ñu jiite, wormaal leen, jox leen cër. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci màggal suñu borom tabaraka wa taala, màggal borom bi jaaw boo xam ne ab jullit la, ak koo xam ne ku yor alquran la, ku mokkal alquran la, waaye nekkul nag ku ca ëppal, nekkul itam ku ko doyadal, waaye itam teral boroom nguur koo xam ne gu maandu la. Ñetteel ba ci yi nga xam ne ñi ñu jiite warlool nañ ko ñi leen jiite mooy nag di leen laaye biir, ndax ñoom ak lu mën a xew ay bindeef lañu, dañuy juum, léeg-léeg ñu jubal waaye léeg-léeg ñu juum. Ba tax na ñoom ñoo gën a aajo woon ñépp ak laaye biir, laaye biir gu dëggu, ngir rëyaayu sas wi nga xam ne moom la ñu sasoo ak yan bi nga xam ne moom la ñu yenu. Waaye ci sat nag ku leen di laaye biir na nekk ci wax ju teey, na nekk itam ci jubluwaay bu rafet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ad diinu nasiha, diina lépp daal mën nga ko tënk ci laaye biir. Ñu ne ko kan la ñuy laaye biir? Mu ne lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li aimmatil muslimin. Suñu boroom tabaraka wa taala te mooy wéetal ko, téeréem bi alquran te mooy topp ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy topp sunnaam, njiiti jullit ñi itam ñu li leen laaye biir. Bu ñu nekkee ci njub ñu soññ leen ca, bu ñu nekkee ci njuumte ñu jubbanti leen, ak laaye biir nag mbooleem jullit ñi. Imaam Sawkaani rahimahullah ne jaadu na ci képp koo xam ne gis na njuumte ci njiit li ci yenn mbir yi mu laaye ko biir, waaye bu mu ko daal di feeñal ci anamu ñaawal ci kanamu nit ñépp di ko weeje, waaye su ko manee ne wéet ak moom laaye ko biir, su mënta egg ci moom itam na ko jaarale ci ku mën a egg ci moom, koo ko eggale ko laaye biir googee, jubbanti ko ca njuumteem loolee. Ñeenteel ba, bañ a génn nag di juuyoo ak ñi nga xam ne ñooy jiite, mel ne ku leen fa bëgg a jële wala ku bëgg a daaneel nguur ga ñu yor. Bokk na ci li gën a mën a tasaare ak juuyoo ci biir am mbooloo mooy ñoo xam ne dañoo tàqalikoo li mbooloo mi ànd nekk ci ak ki ñu jiital, am ñu fedd géewu nag bëgg a dindi loola. Loola moom dafay doon loo xam ne lu sharia di bañ la. Li feeg nag ñi jiite ñi ngi taxawal dëgg, ñi ngi sàmm diine ji, ñi ngi taxawal julli, ñi ngi féeteeg ñi gëm Yàlla te bañ a féeteeg nooni jullit ñi, te itam sànkuñu nag alal yi ñi nga xam ne mooy waa réew mi. Li feeg defuñu loolu, kenn warta génn nag ci di leen fa jéem a jële wala di leen jéem a daaneel. Juróomeel ba, di leen ñaanal. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xemmeem loo na lool ñuy ñaanal njiit yi, njiit lu baax, njiit loo xam ne lu am ñeewant la ci ñi mu jiite, xéer lool ci sàmm seen diine, sàmm seen mbiri àdduna. Ku mel noonu ña mu jiite dañ koy sopp te moom da leen di sopp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñi gën ci seeni njiit mooy ñi nga xam ne da ngeen leen di bëgg, ñoom itam ñu bëgg leen, ngeen di leen ñaanal, ñoom itam ñu di leen ñaanal. Waaye ñi yées ci njiit yi nag mooy njiit yoo xam ne ñi ñu jiite dañ leen a bañ, ñoom itam ñu bañ ñi leen jiite, ñu di leen móolu, di leen rëbb, ñoom itam ñu di leen rëbb, kenn ku nekk di móolu sa morom. Imaam Ahmad rahimahullah dafa doon wax ne su ma amoon genn ñaan goo xam ne gu nangu la, nee na kon dama koy jëme ci ki jiite rek. Fudayl ibn Iyaad rahimahullah ne bu ma amoon ak ñaan gu nangu day, bu ma wóor ne dana nangu, du ma ko def ci lu dul ki nga xam ne moo jiite. Ñu ne ko leeralal nu loolu, mu ne ndax su ma ko defee ci sama bopp du ma weesu, ci man rek lay yem. Waaye su ma ko ñaanalee ki jiite nag, su baaxee moom yiw ci baaxam googu, mbaax googu dana law ba egg ci jaam ñi, Dana yegg ci réew mi itam. Juróom-benneel ba di dimbalanteeg moom, bokk na ci àq yi mu am moom ki jiite ci ñi mu jiite, ñuy dimbalanteeg moom, ndax mënta xam lépp, mënta def lépp. Lépp loo xam ne nit mën na caa jàpp ca lay jagal réew ma, loola ñu cay jàppalante ak moom ak di ko ko jottali, di taxaw ci sàppeem, di féeteeg moom, di boole xol yi ci moom, bañ a féewale xol yi nit ñi di ko dawloo ki nga xam ne moo jiite, waaye di suturaal ay ayibam, bañ a campagne nit ñi pour ñu jëm ci kontar kook jëm koo daaneel, ndax loolu kat su amee fitna ja dafay law ci biir mbooloo mépp. Laaye biir googu ñu koy laaye biir, loolu mooy nose mbiri njariñ yi nga xam ne mooy diine ji ak mbiri àdduna yi. Lay tax mu nose mooy nit ñi nga xam ne ñoom la jiite di laayante biir ak ki nga xam ne moo jiite. Su ko defee mbooloo mi nekk mbooloo mu jàppaloo, te loolu mooy doye dal ña leen di fexeel ca bitti ci ay yéefar ki naafiq. Bu ñu gisee ne mbooloo mi, société bi ànd nañu lool ci seen biir, déggoo lool ak ñi leen jiite, kon ku bëgg a def ay pexe jóge ci biti du am benn bunt bu mu jaar. Juróomeel ba nag di muñ li nga xam ne léeg-léeg mu jóge ci ñoom ci loo xam ne day nuru ak tooñ, ndax doomu aadama du mën a mag manqué ak ñàkk ak manqué manqué, léeg-léeg itam du mën a ñàkk ak gàttañ lu ci lu mu waroon a def, moo xam ku jiite la wala ku ñu jiite la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gis ci ñi la jiite loo xam ne lu la neexul la, na nga ko muñ ba ba ngay am possibilité man koo jottali wala ba ba muy mën a faju, ndax it nag lépp mu ñu jàpp ne mënta fajoo ci ñi nga xam ne ñoo jiite, waaye kenn lañ ci nit ñi rek dañoo jiite, waaye ñoom ñëpp war a ànd nag di def loo xam ne mooy jariñ nit ñi, mooy jëla jëriñ jëme réew mi kanam. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu yéwénal mbiri jullit yépp te jiital ci ñoom ña ca gën wala ña ca nekk ay tànneef, te musal leen, fegal leen ay fitna yu feeñ ak yu nëbb. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu. Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo. Yàlla nu sàkk te moo nu moom.